Mbokk yi, Serigne Abdoul Aziz Diaw di ku ñëpp ràññee ci wàllum ñaan Yàlla, borom xaalima gi du laal suuf, macha Allah, laal leen bant. Xam-xamam ak gëstoom ak ragal Yàllaam, loolooy li sabab réew mi yépp ak bitim réew jox ko bopp. Ay li ko wut xam-xam jaral, gëstu xam-xam daf koy jaral dem fépp ci biir réew mi ak sax bitim réew. Daanaa leen wax lii di sedd listixaar, Afrique moom gisuma ku ko ci man. Serigne Abdoul Aziz Diaw ni ma Souhaïbou, maa ngi feeg mbir mu yéeme sax. Ah waaw, lan la? Mu ni ma xanaa li ñuy wax xorom si. Lan mooy njariñu xorom si? Mu ni ma bépp diggante bu yàqu, bépp diggante bu ñagas, xanaa dafa fekk amoo ci xorom si. Waaw, secret bu doy waar la ci boole. Serigne Abdoul Aziz Diaw mooy borom rus na maa xam nit, ñu di ko jàpp ci gàllaaj. Rus na maa xam nit, ñu di ko néewal doole ci xam-xam. Sangatu bayre moom benn la ci Afrique. Lépp lu jëm ci muslaay, kaaraange, dawal seeti Serigne Abdoul Aziz Diaw, ma nga fële ca Thiès, ca quartier ba ñu duppee Serigne Abdoul Aziz Diaw. Yow mi lijjanti ay kayit mu tëla, gàllaaju kër, xale bu të ay mbokkam, bu dee lu jëm ci wàllu plante, kenn mënu ko ci réew mi. Ndoxum siti, góor gu néew kattan, hémorroïde, jigéen guddul yëg bànneex, Serigne Abdoul Aziz Diaw mi ngi ceeg lu yéeme sax. Yow mi bëgg a jokkoo ak moom, 77 571 87 63 wala 78 469 92 92. Waxoon naa leen ni leen bu ngeen deeti ñaan looti nit seeni mbir, daw leen seeti ku ragal Yàlla te am xam-xam. Serigne Abdoul Aziz Diaw moo ma ci doy. Su ngeen bëggee dégg dëgg daal, Serigne Abdoul Aziz Diaw ku mel ni moom ci Afrique benn la fi.
Ousmane Sonko yëkkati na kàddu wax tappale politique wala crise politique amul ci réew mi, suñu institution yi naam dëgër na këcc, waaye nag li gaañ a bëggul ci loolu yi la ñu nekkul, maanaam daal réew maa ngi dox. Leneen li nga xam ne ñu ngi koy dégg nag ci yeneen télévision yi ak rajo yu ni mel daal, xëy na ñoom seen xalaat la, waaye crise politique amul ci réew mi. Alaaji Mouhamadou Diouf.
Dama wax léegi ci nasaraan ni réew mi amul problème mu politique. Ña bëgg a taxaw ci média yi di wax gëmloo Sénégalais ni problème bu nekk am na fi. Problème politique amu fi te du fi am bu soobee Yàlla. Ndax lépp luy tappalay politique jóge na fi. Institution yu dëgër la ñu am. Institution yu dëgër la ñu am. Règle yi dañ koy bokk ñun ñëpp. Règle bi ñuy teg ci Masamba moom la ñuy appliquer ci Mademba. Président Bassirou Diomaye mucc ci, Premier ministre Ousmane Sonko mucc ci, opposition mucc ci, parti au pouvoir mucc ci. Te bu tànn jotee dinañu organiser élection yu mucc ayib, Sénégalais seet ñu leen soob ñu tànn leen. Kon problème politique amul ci réew mi. Problème mu société yi ñuy ràññee ci réew yu bëri, ñu naan nit ñaa ngi xeex ngir ay waaso, ngir ay région yu ñu bokkul wala ngir diine gu ñu bokkul, kooku amul ci Sénégal te bu soobee Yàlla du fi mus a am. Bokk nañu ci réew yu ëpp stabilité ci fànn woowu. Kon mbokk yi, dañu xam ni benn problème la ñu mus a am ba ñuy Sénégal ba léegi, mooy problème mu économie, mooy problème mu koom-koom. Moo tax ñun ñëpp dañu war a jël suñu doole, suñu temps, suñu yitte yépp ñu jagleel ko lu jëm ci économie, ñu jagleel ko ci li nga xam ne mooy tabax suñu mbay, tabax suñu càmm, tabax suñu napp, tabax taxawal suñuy industrie, lañ fiy liggéey ñu transformé ko fii. Loolu nag buñ ko defee ba mu mat, dootuñu soxla dem ci Banque africaine de développement wala ci Agence française de développement wala ci keneen, ndax suñu réew dina générer li ñu soxla ñun. Pour lii bu ñuy dem leb it ci leneen lañ koy jubal, waaye du pour finance suñuy ndaw ak suñuy jigéen pour ñu liggéey. Loolu mooy challenge bi nga xam ne moom la ñu bokk ñun ñëpp. Ci loolu la ñu woo Sénégalais yi. Lu yomba def la nag bu dee boolo nañu, takkoondoo suñu digg, bàyyi wax joo xam ne jëmewul fenn réew mi. Ñu xam ne réew li koy doxal mooy la réew mi moom ci alal, te ci lañ nekk guddeeg bëccëg, subaak ngoon. Wax naa leen ko, waxaat ko, te ñu ngi ci, te ñoo ko diggee woon, te dinañ ko def bu soobee Yàlla. Mooy lii nga xam ne moom la ñu am alal ci gaz ak ci pétrole, ñu téye ko suñu réew wala li ci ëpp des ci réew mi. Noonu ci or ba, noonu ci zircon ba, noonu ci leneen ak leneen. Créer économie buy générer de la fiscalité ba état bi am moyen yu muy joxe plus ci wàllu école, ci wàllu pàcc, ci wàllu leneen ak leneen ak leneen. Loolu mooy suñu priorité, moo war doon priorité réew mi. Bu ñu demee ba tànn jot nag, ñëpp duggaat ci politique bi, di dem politique yi. Kon programme bi bu am solo la, moo tax président Bassirou Diomaye Faye ngànta ko tee su woon loolu moo koy ñëw ubbil boppam. Waaye lim ñu yóbbante mooy mi ngi am yaakaar bu rëy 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 ci Sénégalais yépp, rawatina jeunes yeeg femmes yi nga xam ne.
Kàddu premier ministre Ousmane Sonko, Assane, mu wax daal taxawaay bu ñu war a am, ndax bu dee suñu institution yi dëgër na këcc. Bu ñu nag dégloo ci liy xew ci yeneen bas de ton yeeg yeneen ni mel, gaa yi nga xam ni dañuy diŋat, da ngay jàpp ni crise politique moo fi am, waaye daal jàpp na ni loolu amu fi.
Waa, am na solo soxi bu premier ministre li mu wax. Yaakaar naa ni bi président Bassirou Diomaye di wax waxu dialogue pour ñu dialoguer, waxoon naa ko ni ko réew mi moom problème amu fi. Ñun ñëpp ñu ngi ci jàmm.
Ministres yi ñi ngi góorgóorlu, ñi ngi liggéey. Moom président Bassirou Diomaye mi ngi liggéey. Moom premier ministre mi ngi liggéey. Li leen war lépp ña nga ca. Kon lenn lu tax ñu war a mën a woote dialogue amu fi. Yaakaar naa bi ko hélas di tooj dane woon dialogue li ngeen ko xàmmee woon mooy dañuy dem ba problème am, réew ma jaxasoo, ñu woote dialogue. Mais ñii nag dañuy toog ci banque, toog ci lépp jàmm am ak salaam, mu ni waaye du tee ñuy waxtaane réew mi fu réew mi toll. Moo tax ñu woote dialogue bi si laa doog a d'accord. Mais dialogue bi dama taxawoon pour xeex ba dialogue bi du fi amee.
Waaw, nga xam ne mënta nekk rek.
Mën naa ne de.
Xeexal.
Bu ma taxawee opposé wu leen xeex dañuy renvoyer dialogue bi.
Léegi xeexal.
Ma xeex.
Xeexal.
Dialogue bi kañ la?
Ah.
Kan la?
Le 28 la suma juumul.
Le 28.
Waaw.
Le 28 dialogue bi duñ ko def.
Ah.
Ma taxaw.
Léegi nag xeexal.
Bul xeex.
Bul arrêté, bàyyi.
Non, hélas, bàyyi noonu.
Non, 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 non.
Alaaji, bàyyi ko.
Hélas.
Alaaji.
Xam naa ne hélas.
Maa la ko ñaan. Non, non, maa la ko ñaan.
Non, hélas, xam nga.
Non, non, non.
Alaaji.
Non, non.
Alaaji, bàyyi ko mu xeex dialogue Alaaji.
Bàyyil dialogue bi rek. Bàyyil rek.
Alaaji, bàyyi ko.
Bul ko topp. Bul ko topp, waaw, bàyyil noonu.
Alaaji, bàyyi ko mu xeex dialogue
Non, non, bàyyi ko, déedéet.
Am nga chance.
Bàyyi ko quand même.
Alaaji, bàyyi ko mu xeex.
Bàyyi ko.
Hélas laa xamul nu ma koy def rek.
Bàyyil dialogue, waaw. Macha Allah.
Hélas laa xamul nu ma koy def.
Dialogue bi mukk.
Kon Alaaji Maanaam ko loolu amul principe, moom xeex da koy neex rek bu sànni kurpeñ.
Léegi nag.
Non, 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 bàyyi dialogue bi.
Action maanaam kon moom amul principe bu xeex, asa day jékki-jékki xam nga ki toog am na principe moom bu ko toogee bi.
Non, am na principe naroon na ci.
Bàyyi ko rek, noonu naa xeex de.
Noonu rek.
Waaw.
Daf ma cee rus.
Waaw, hélas laa xamul nu ma koy def rek. Léegi nag Léegi nag lii premier ministre bi wax dafa am solo.
Rus ma ci rek.
Muy wax lu mel ni lii diñ ko fàttali, diñ ko xamal. Ndax buñ nee tekk rek, bu gaa yi waxtaanee waxtaan, nit ñi dinañ yaakaar ni loola kat am na. Ndax nit ki mën naa toog di la wax dara la xawma yaa ko doon wax, xawma ku ko doon wax si gaa yi ñu ne bukki da daan nax, xawma kum daan nax naan ndawala nga fee, xawma daal.
Waaw.
Ne ñi ne maam ba waxuma dëgg daw.
Daw topp leen.
Xale ya.
Waaw, voilà, xawma ku ko doon wax si gaa yi. Mais loolu bu yàggee mën naa dem ba istele wu nit ñi xaw koo gëm. Loolu nag kon warul ñu leen a bàyyeeg terrain bi rek ñuy wax. Il faut que ñu génn di leeral Sénégalais yi nga xamante ni ñi ngi bàyyi xel ak ñoo gëm procès bi fi mbir mi toll.
D'accord, mi ngi noonu, jërëjëf Alaaji. Alaaji, da nga waroon a bàyyi saa rek mu xeex.
Non, non, bàyyi ko noonu.
Waaw, ba non, ku muy xeexal su boobaa laa bëggoon a am.
Non, bàyyi noonu, xam naa moom, xam nga sa waay moom ndaanaan la. Bàyyi noonu rek bu mu xeex mu dialogue, bàyyi dialogue bi am ci kàttanu Yàlla. Masala dégg nga ah.
Baax na.
Incha Allah.
Dinañ xool.
Dégg nga, dinañ xool. Dégg nga li Yow Alaaji, fan yii moom am na Assane lu mu yor.
Non, non, non. Non, du xeex.
Ndax Assane fii la toog ci suba ba yàgg mën la yónnee ma 1000 francs, acca na gaaw.
Boo taxit jotut dara.
Man Assane sa waay daa yor say audio wala daa yor leneen.
Yónneewu ma dara.
Moo taxit jotut dara.
Su ma yëgoon naxante, ndax moo masaan naxante dama daan dugalal bu weer bi.
Macha Allah, madame Diop ma nga ca Ndar di leen seetaan ak ay waa këram ak borom këram. Ñu ngi koy nuyu, di nuyu waa Ndar, Saint-Louis du Sénégal. Alaaji, discours Ousmane Sonko bi de dafa mel démb ci biir sax dégg naa ci yu baree bari daal nañu bàyyi détails yi te liggéey. Détails yi te liggéey nag xam naa ne am nañu ko moom. Noo gisee discours am bi?
Waaw, discours bi de, xam nga lu mu may jox, xam nga tey ñi bëgg a taxaw ne problème am na. Bi problème amee ci leneen Ousmane Sonko ne problème am na, ñoom ñu ne problème amut.
Nga ne bi problème amee.
Réew maa ngi dox, maanaam bi problème amee ci réew mi nga xam ne Sénégalais yëpp yëg nañ ni jafe-jafe moom am na ci réew mi.
Waaw.
Ñoom dañoo taxawoon ne jafe-jafe amut.
Amut, waaw.
Ñun ñi bi ñu yëgee ni jafe-jafe amatut ci réew mi, ñoom ñu bëgg a nekk ci télé yi naan jafe-jafe am na. Maanaam ñoom du réew mi. Ñoom seen bopp la ñuy xool.
Waaw, ah, bu ñu amee problème rek ñoom.
Waaw, ñiy wër ci télé yi di wax fi mu toll nii naan jafe-jafe dafa am ci réew mi, ñoom ñoo am jafe-jafe. Léegi ñoom dañoo bëgg a jël ne ñoom ñooy réew mi. Ñoom nag considéré wuñ ñu.
Waaw, mi ngi mel ni ki ñu indil jafe-jafe mu ni yoonu murid la ñuy xeex te fekk moom lañ bëgg a indil jafe-jafe.
Voilà.
Mel ni moom mooy yoon wi.
Très bien.
Waaw.
Donc loolu mooy li nga xamante ni bi moom mooy seen problème. Li premier ministre wax nii nag, jàpp naa ni mooy li ñëpp gis, parce que Assane fàttali na ko léegi. Bi président wootee dialogue, te président lii la wax, dafa wane ni am nañ majorité ci réew mi, sénégalais yi jox nañ leen ko, waaye du tere ñu woote waxtaan pour waxtaanee réew mi. Loolu mooy li nga xam ni moom la président kii moo tax bi Assane waxee ne Dialogue daal réew mi amul benn problème. Ma ne ko waa ci lañ war a dialoguer nag. Ñàkk problème googu ci nga war a dialoguer ngir gën a soril problème. Waxtaan ak nit ñi. Waaye boo demee ba nga xamante ni bi dafa am jafe-jafe boobu da ngay lijjanti sa bopp. Comprendre?
Oui.
Maanaam ci ña ñàkk na problème ci nga war a dialoguer. Donc li premier ministre wax lu loo xamante ni bi lu ñëpp gis la. Sénégal musul am problème mu waaso. Ñi ko fi doon jéem a def di ko jéem a xëcc munul ne.
Mënta ne.
Assane a ngi nii. Assane indi na fi benn femme boo xam ne ñu ngi koy nuyu, mi ngi nekk ba France. Alpulaar la.
Waaw.
Wax mbégteem ak kontaanteem ci ni nga xam noonu doon liggéey ak tamit yëf yi fi mu tolloon.
Ah, wax nga dëgg, waaw.
Ak tamit ñenn ñi nga xamante ni ñu ngi ko doon jéem a orienté yëf yi.
Orienté, waaw.
Comprendre nga? Pour wane ni loolu musul nekk ci bopp nit ñi. Que ni mbirum waaso munul am ci réew mi. Parce que réew mi nit ñi sénégalais lañu xam. Mooy nga xam nga nekk alpulaar, nga nekk joola, séeréer, olof, njaago ak loo mën a doon. Sénégalais lañu xam. Que ni diw sénégalais la, sa mbokk la. Kon mbirum waaso sunu borom dañu cee dimbali. Loolu mënul am ci réew mi. Képp ku ko fi jéem a indi ci yow dong la yem.
Oui.
Loolu mooy li nga xamante ni bii mooy dëgg. Problème bi nga xam ne moom la premier ministre wax nag mooy problème bi fi am. Muy problème économie moo am ci réew mi. Amul beneen problème bu réew mi am bu dul problème boobu. Te depuis que Sénégal di Sénégal ba nëgë ni benn problème boobu la ñu am. Xam nga ma jàngoro balaa nga koy faj da ngay xam lan mooy problème mu réew mi. Maanaam ñii li leen sunu borom dimbalee mooy dañoo xam dëggantaan lan mooy jafe-jafe réew mi. Boo xamee jafe-jafe résoudre nga xaaju problème bi nga am. Maanaam dañ ne problème boo demee ba xam ni lii mooy sa problème, maanaka régler nga xaaj bi.
Boo demee ba kii
Boo demee ba xam yow lan mooy sa problème, daanaka saafara nga xaaj bi. Problème bi lenn rek la.
Waaw.
Loo mën a wër wër problème économie boobu moom la ñu am. Parce que dañu ñoo tabaxutoon économie. Li mu wax lu wér la, defuñu ko. Xoolal nguur yi fi jaar yëpp ndax tabax nañ économie?
Déedéet.
Tabaxuñ ko. Ñun tey yii ñu fi tubaab yi bàyyeel nii ñu ciy gañee kii ak tubaab yee ko fi def. Lan lañ fi defaat ñun?
Ñun?
Waaw.
Dara.
Lan lañ fi defaat? Defuñu fi dara.
Waaye yi fi ne yu bari tubaab yee ko def.
Ah, yi fi tubaab defoon genn wàll gépp ràpp na sax, ma ngay ràpp. Booy defar am réew dafa am fooy jaar pour defar sa réew. Am na lu ñu sunu borom xéewal mooy yi mu lim nga xamante ni bi mooy ressource yi nga xamante ni Sénégal am na ko. Nan la ñuy def ba teg ci loxo? Waaye tamit fexe ba sunu mbay, fexe ba napp gi. Moo tax l'autre jour bi mënuri di wax Assane nappaaje ko. Ne ko doo expert parce que gis xamoo yëfi.
Mais expert
Non, c'est vrai, du expert. Parce que bu nekkoon expert Assane mënul jógee daara ja barki Dembo Njaay koo xam ne yàgg.
Ah, Assane comme nappaaje du expert.
Non, yàgg naa wax ci politique. Mais man ak Assane kañ ku ñëw nappaaje ku ne yàqu nga.
Tàkk nga ba jeex tàkk.
Déet, da ngeen ko bëgg a nappaaje nappaaje.
Non, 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 non.
Yéen nappaaje bu leen ko ci xam-xam, da ngeen a ñëw rek.
Déedéet.
Da ngeen a ñëw rek.
Xam nga ñoom Ñoom li leen dal mooy téye sénégalais yi di leen fowee ba sénégalais yi far leen fa ba jàpp ci comédien yeeg ndongo daara yi.
nappaaje ko.
Waay.
Lii la di li mooy problème bi. Waaw, lii doo problème comédien yeeg ndongo daara yi.
Jàpp ci? Ci lañ jàpp.
Ah, sénégalais xam nañ ni ñun li ñuy wax ñoom li ñu gis la ñuy wax.
Waaw, mais moo tax ñu tuddee leen xar yi rek.
Ah.
Xar yi, xar. Waaw, loolu lañ leen tuddee pour wax sénégalais.
Incha allah de ci kanam tuuti ku ko amut boo deful ndànk rek a génn kër. Kon ku yabu jéem a wuti xamar wutim xar ci kanam tuuti.
Bañ nañ ba ku ci wax sa Ku ci wax sa daraan léegi xar yi tontu ma.
Kër gu ko amut. Waaw, ku ci waaw ci kanam tuuti ku amutum xar ku yabu wutim xar de.
Nga xam ne.
Comme que nee nañ Ousmane Sonko koy borom xar yi. Jamono ji toll yi ñu jëm ci fête boo xamante ba jag ba tuddee ko fête des moutons.
Mouton.
Ku ci amutum xar de yaa ngi ci erreur. Waaw.
Donc li am solo son bu mooy fexe tabax économie bu solide, bu dëgër këcc. Loolu moo lay permettre yenn jafe-jafe yu bari yoo xamante ni bii tey fi nga daan tàllal di ñaan, nga mën a dem di jënd. Réew mi bu yeggee foofu rek, jàmm ne ñooy. Fi nga daan dem di tàllal sa loxo naan may ma, nga xam ni léegi boo fa demee da ngay jënd, daal ne jaay ma.
Ñaan.
Ah, loolu lu ko dàq?
Dara.
Dara dàq ko.
Macha Allah.
Donc loolu mooy li nga xamante ni bii mooy l'essentiel, maanaam li Assane di wax nii naan il faut jàppalante, il faut loolu. Gars yi dañuy créer woon benn problème boo xamante ni bii tey, maanaam dañuy fexe ba ñenn ñu duñ mën dara.
Chaque jour dañuy tàllal loxo.
Ñeneen ñi ñëw di leen jàppale. Chaque jour ñuy tàllal loxo. Comprendre ñii nag dañ ne bugg ñun créer nit ñoo xam dañuy tàllal loxo, déedéet. Waaye dañuy créer nit ñoo xamante ni bii dañuy dem di jënd ji, di wàccook réew mi.
Ñëpp am. Est-ce que
Loolu mooy li nga xam ne mooy li ëpp solo. Waaw.
D'accord.
Tàllal metti na trop.
Suñu baykat bi nag, macha Allah.
Macha Allah, jërëjëf.